Leen di nuyu fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey nag ñoo ngi fii Boune, open press Petit Niang. Yaakaar naa ne waa Boune bi yëpp génn ak secteur bi ko wër. Yaakaar naa ne mbër yi fi nekk aussi tamit ñëpp génn na ñëw jàppale la pour le 1er janvier, pousser la vers la victoire sa diggante ki nga xam ne mooy Tmax bu Grand Yoff. Petit Niang, dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu jublu si liggéey bi.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, jël seen bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu assistance bi fi nekk yëpp, di nuyu journaliste fi nekk, di nuyu sama xarit yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, bàyyi ma kenn. Di sant bu baax waa tool bi nga xamante ne fa laa defee open press bi, di jégalu tamit si dérangement bu baax a baax, di sant képp ku xamante def nga déplacement ñëw ndax Petit Niang, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Wàccaay bi foo ci toll? Yaakaar naa ne affaire yi ñëw na ba pare.
Waaw, affaire yi fi mu toll nii kay xanaa leneen la ñuy wax. Waaye mais wàccaay gi moom fu mu toll nii leneen la ñuy wax, mais wàccaay bi moom pare nañ. Waaw.
Sa diggante ak adversaire bi, loo ma ciy wax?
Waaw, lu ma lay mooy Tmax, man su may bëri adversaire dama koy teg fi nga xamante ne du ma fa teg kenn, ndax bu ma ko daanee mu am valeur. Yaa ngi dégg, Tmax champion la, ndaanaan la. Dama koy ñaanal jàmm ak tawféex. Mu ñëw si bis ba ñu jëflante. Loolu laa koy wax, mu ñëw si bis ba ñu jëflante. Waaw, parce que ñaari jàmbaar lañ. Moom jàmbaar la. Waaw, te man du ma wax jàmbaar laa sax, mais xam nga nañ dem ba ci kanam incha allah. Yàlla baax na.
Bëreeg mbër bu gaaw bu mel ni Tmax, lan la laaj?
Waaw, laaj na lépp, laaj na lépp. Ñun pare nañ si lépp. Kenn du dem di guerre nag dox sa arme. Ñun pare nañ si lépp. Tmax moom na ñëw rek, loolu lañ koy wax, na ñëw rek.
Ah, dina ñëw kay.
Waaw, na ñëw, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla, na ñëw.
Mais day xeex di bëre, di bëre di xeex.
Waaw, mais garaawul, amul problème. Ñun ay xeex ay bëre yëpp jaaxaluñu. Ñun làmb lépp lu nga xamante ne si doon bëre ñun ñoo koy def. Ñun du ñu diriger si làmb. Yaa ngi dégg, dañuy ñaan Yàlla Tmax ñëw ak jàmm ak salaam, ñu bëre, ma daan ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Dégg nga signature bi keroog lim la wax, ñeme na la lool de.
Waaw, mais loolu wax signature la rek. Ay nekk fii di wax signature, signature moom yomb na. Ñu tàllal la micro nga wax, mais jour làmb ja arbitre ne pare nga, pare nga. Génn suñu diggante làmb, ñu xool ba xam niin nañu wala nii nañu. Ah, génn foofu noonu. Foofu dañu xam foofu mooy comme mooy jàmbaar bi.
Da nga yaakaar li mu wax du ko def? Moom lu mu mës a wax def na ko di.
Non, champion la, du dellu ginnaaw, loolu dama ko woon nangul. Yaa ngi dégg, nangul naa ko lépp, mais day dajanteeg jàmbaar. Waaw, wax ji nag jaram muy bëri, nañ bàyyi bis ba rek incha allah mu ñëw wane lu mu indi. Waaw.
Ok, sa dernier combat da nga ko bëre ci combat bu metti ginnaaw retour bi, daan xale bi nga xam ne musul dégg mu ñal muy BMW. Moom dernier combat am aussi tamit mu gagné ko avec la manière. Est-ce que wàccaay bu tombee noonu du metti ci yéen ñaar ñëpp?
Non, man li ma passé passé naa ko. Gars yi ñoo fi nekk nan daan nga koo xamante ne musul daan. Man loolu barke alxuraan kër ba ma ko daanee musul ma ko dugal esati. Loolu du ma ko sax, bare naa si, damay focus lu nekk sama kanam. Tmax moo nekk sama kanam nii, si moom laay focus. Focus ma si benn mbër, lu si ginnaaw passé naa ko, jeex na.
Li nekk sa kanam dafa gën a diis parce que am nga mille chance pour bëre quatre combats ci saison bi. Nan ngay def ba am loolu?
Waaw, moo tax man lu ma doon ñaan moom la ma Yàlla defal. Man dama doon toog assistant bi di bëre benn combat, su ma bëree benn combat kenn du ma bëgg a jël, benn mbër du ma bëgg a jël. Yaa ngi comprendre? Man ba ñu proposé calaf bi nekk ma fi di hésité wala dara affaire yooyu noonu. Yaa ngi dégg? Xam nga ñaan Yàlla dina def ni man tam dinaa bëre quatre combats ci kattanu Yàlla ak mbaaxam bu ci Yàlla andee. Xam nga ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ak tawféex, xam nga ba final ba ñu jël ko incha allah, indi ko buun ñu feete ko incha allah.
Mais quatre combats, yow kon ma la déggee génn nga sa poule, quatre combats final la.
Waaw, quatre combats loolu la ñuy ñaan, quatre victoire dañ koy am incha allah ci kanam saison bi incha allah, incha allah.
Entraînement nga loo xamante bi nii may na la nga génn ak 9 points ci sa poule.
Moo daan la ñun bu ñu amee combat dañuy entraîner, bu ñu amul combat dañuy entraîner. Ñun dañuy romb ay nit sax ñu naan kii dafa dof, kii dafa dof. Barke alxuraan, dañuy romb ay nit sax xëy amuñu combat, amuñu dara, ñu naan kii dafa dof. Te fekk du loolu. Ñun daa am li nga xamante ne moom lañ bëgg. Lu ne dégg nañ ko nag, lu ne dégg nañ ko.
Comme.
Focus rek si lu ñu bëgg. Waaw, xam nga gars yi boo fekkee si benn mbir am nu mu demee, am nu mu demee, xam nga des fois da ngay dégg ay wax yoo xamante ne mooy loolu. Mais ñun ay jàmbaar lañ, barke alxuraanu karim. Ay jàmm bu ñu daanu sax dañuy daanu si njàmbaar. Barke alxuraanu karim. Waaw, dañu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ba bis ba incha allah ñoo wane suñu bopp.
Mais neer yaa ngi jóg de, lan moo xew? Lan nga dégg quoi, lan?
Non, dégguma dara. Man nii laa mel, de naturel nii laa mel. Waaw, su ma amee sama bis dama koy neexal ba mu neex, su jeexee jeex na. Bis bi tay la ak le 1er janvier incha allah. Ma ñëw neexal fii, neexal fële, gars yi ñibbi si neexal buun incha allah.
Mais Kalaaf, bala ñoo ñëw ci Père Bourkhane, Kalaaf kenn ku ne xam na ne première ouverture bi day metti, maanaam premier adversaire bi nga am day metti. Wàccaay boobu lan la laaj ba nga xamante ne di nga ci mën a génn ak li nga xamante ne moo la gënal?
Moo daan da ñun waaj nañ, boo ñu xoolee xam ne waaj nañ. Li may wax man ak moom, ku gën a sonn ci làmb ji, ku gën a sonn, ku gën a daj ay coono ci làmb ji, yàlla na la Yàlla may ndam.
Ñeme nga de.
Damaa xam damaa daj ay coono. Yàlla nag moo fi nekk. Waaw, Yàlla kese moo fi nekk, kenn neew fi. Sama làmb wékku ma ko si kenn si lu sama doole ak sama entraînement. Yàlla moo fi nekk, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla suturaal mu may ma ndam.
Sa dernier combat arène nationale bi muslu woon na ci yow.
Cette fois-ci mën nga koo reprendre wala day triple?
Incha Allah, fu mu toll nii làmb muy yëmbal buun, loolu moom kenn waxatu ko. Boo yëppay génn dem, incha Allah. Duñ si jënd ticket di may kenn, boo yëppay daggal seen bopp ticket dem.
Billet yi 3000 la de, seerul.
Boo yëppay dagg seen bopp ticket dem, incha Allah, waaw.
Ok, bala ngaa woote ma ñëw ci Laay Maxtaar. Yaakaar naa ne lii moom rafet na, sa mbër di def open de presse nga ñëw, yàgg ngaa assister say mbër. Papa, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Onze bi kalimaati laahi taamaati min sharri maa
Génn si Petit Niang dugal.
Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Baay Laay, ñu ngi nuyu internet yëpp, di wax nag Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. Moo daan sunu dernière sortie nii la demee woon. Bi ñu demee ba jeexal seen manifestation, ci la ex jamais 203. Incha Allah, man li ma ñor ci Petit Niang mooy yar ak teggin ak jox considération nit. Moo tax ma ànd ak moom, te am naa yaakaar ni li fi ma bëgg a ànd ak moom, Yàlla dinañu dimbale ba ñu yegg fa, incha Allah. Li ci nekk nag mooy moom xam na li ko war, xam na compétition bi mu nekk. Man nit ñi rek laa bëgg ñu xam ni bu la Yàlla dimbalee nga am benn mbër mu bokk ci CLAF, nit ñi dañu war a basé ci opportunité boobu pour que ñëpp génn, parce que loolu day taal dëkk. Nekk bokk ci CLAF moo jafe. Boo toogee tey jii nga xam ne saison bi yëpp da nga koy bëre, il faut nit ñëpp dugal ci seen loxo, ñu xam ni buun moo am xew, du Petit Niang moo am xew, mais buun yëpp autorité fi yi fi nekk, ñoom mu Moussa Camara, képp koo xam ne yaa ngi fi nekk fi, war ngaa mën a génne say moyens. Ñi nga xam ne am nañu yeneen moyens sax ñu ñëw jàppale si ko.
Macha Allah.
Te li muy wax dëgg la, làmb ji actuellement ci secteur bi la nekk.
Macha Allah.
Buun ak li ko wër. Soo xoolee ñoom général Malika, ñoom Diop 2 ak ñoom Kirikou, nga xam ni làmb ji loolu moo sax moo ci ne. Ñun sunu athlète jaaxaluñ moom, li mu war a ne ci lay ne toujours. Dëkk bi mu dëkk nii, nit ñi jox nañ ko fi cër, muy xale di mag di góor di jigéen, kenn ku ne am na cër boo ko jox ngir li mu la jox yow.
Macha Allah.
Kon nag li ñu bëgg rek mooy ñun ñëpp génn bés boobu dem jàppale ji ko, dagg seeni billet, ñëw feesal stade bi. Moom li ci waree moom dina ko def, incha Allah. Yàlla na Yàlla may ndam.
Jërëjëf papa. Ayca Petit Niang, wooteel.
Moo doon tax galaa maa wootee, damay ñaanal Kirikou ndam la 12, incha Allah. Maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax, incha Allah, le 12, incha Allah. Maa ngi ñaanal Zar tamit, Zar maa ngi koy ñaanal, waaw, le 4 moom tam Yàlla may ko ndam bu baax a baax a baax. Maa lay ñaan numéro 2, incha Allah, day bëri le 31, maa ngi koy ñaanal ndam, incha Allah. Maa ngi ñaanal Baye Daal Thier 2 tamit, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax ak Médoune, ñoo fa am combat. Su ma juumul, su ma fàttee keneen tamit na ma jéggal, xam ne sama xel matul. Waaw, maa ngi sant sama xarit yu may àndal, aw ma seen fay, du ma si lu tudd tudd kenn nag.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp aw ma seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Numéro bi jël naa ko teg ko ci loxo Papa Kane. Waaw, mu ngi def lu ne, mu ngi daj lu ne, mais tasaare naa ko moom yeneen gaa yëpp. Su ma limee damay juum. Sant naa leen bu baax a baax a baax. Maa ngi woo waa Buun yëpp, maa ngi woo waa Buun yëpp, waa Buun bàyyi ma kenn. Le 30, le premier janvier, incha Allah, nañ génn ñu dem feesal stade. Bàyyi ma si suuf, incha Allah, ma ñëw def lu may def. Maa ngi woo waa Yëmbal, waa benn baraak, xam nga, maa ngi woo ASC yi nga xamante ne ñoo ñu wër yëpp. Su ma limee damay juum, du ma tudd benn ASC. Maa ngi woo ñëpp, xam nga, mooy loolu noonu. Waaw, di woo Pa Moussa Camara mu ñëw jàpp si bis bi. Waaw, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Moo daan tax maa ngi sant Baye Gaye bu baax ak sama papa Birane, parce que alxuraan jàpp nañ si affaire yi, def nañ seen door. Tafa mu jóge France ñëw fii tamit, xam nga, ñu ngi koy sant bu baax. Mame Balla Mbaw maa ngi koy sant moom tamit bu baax a baax, di sant sama ménagère Père Bourkhane, muy daj si lu ne ndax man, barke alxuraanu gën. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal jàmm ba mu fekkee sama njëriñ, incha Allahu taala. Di sant waa koñ bépp, di sant sama coach yi, surtout Thier ak Père Niang, maa ngi leen sant. Bamba suñu secrétaire tamit aw ma fay, maa leen sant bu baax a baax. Di sant sama papa ak sama yaay, di sant Aziz tam coach bos, wax dëgg Yàlla sonn na ci affaire trop bu baax a baax. Di sant sama famille, sama famille, sama famille, aw ma seen fay. Sama mag yi jigéen yi ak sama rax yi jigéen yi ak sama mag bu góor bi, barke alxuraan, dañ maa comprendre si lépp, barke alxuraan. Booy dañuy ñëw foofu di fa def lu ne, barke alxuraan, di xëy di xam di def lu ñu neex, duñ fa dégg kenn koo xamante ne mu ngi wane benn kanam boo xamante ne moom. Maa ngi jégalu bu baax si dérangement bi tamit. Waa koñ bi maa ngi leen di jégalu bu baax si dérangement bi, maa ngi jégalu waa koñ bu baax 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 si dérangement bi. Sama pap bu nekk Mauritanie maa ngi koy sant bu baax, amul lu ma defalul ci àdduna. Kooku dama koy baag Yàlla, Yàlla baag sama kanam ba mu fekkee ay njëriñ yu bëri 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 bëri. Maa ngi ñaanal sama yaay meen ngëye tamit, xam nga daaw heure bi mu ngi fi woon mais nekk fi. Sama yaay meen ngëye maa ngi koy ñaanal fu mu nekk Yàlla na suuf oyof ci kawam. Mère bu baaxoon si man la, barke alxuraan, comme yaay si man, sama lépp la defar. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, xam nga, Yokki leeram bu baax a baax a baax a baax. Coach Soir tam maa leen sant, maa ngi sant ñëpp. Waaw, Birane Fall, ñëpp maa leen sant, jaajëf.